Gi am na ba pare, mais wasin gi ngay xalaat.
5 mois.
5 mois yu tegal 15 jours mantu. Kon presque dugg na ci sixième mois. Mantulaay, xale bi boo ko dee poser question ci ay jooy la koy yeggalee. Nañu moytu mag mu saay saay te bëri pexe. Yàlla na ci Yàlla musal te ñu yaakaaree ci moom xam-xam. Kooku fu mu rëbbee day am. Ndax xam-xam baa tax. Tey bu ñu amul woon yaakaar ci moom, ndeyam ak baayu xale bi duñ ko duñ jox xale bi. Waaye dañ ko rusee alxuraan gi muy jàngalee. Ndekete Saay saay bu làqatu la ci ginnaaw alxuraan.
Saay saay bu làqatu. Saay saay ngi Làqatu fu ne.
Te da cee bëri moroom nag. Wala da cee bëri, da cee bëri moroom. Gis nga heure bu lii amee, tegal alxuraan nee, tegal daara nee, tegal turu ustaas nee, tegal turu sëriñu daara nee, andi jikko.
Jikko mooy li may wax rek.
Merci.
Du position.
Déedéet.
Du métier.
Déedéet.
Jikko la, nit la.
Jikko la.
Nit la.
Gis nga nit bala ngaa xas daara, xas alxuraan ki dee bu dee mën nga ko, xas ustaas bi bu dee mën nga ko, xas sëriñu daara bi bu dee mën nga ko. Problème yu mel nii ab saay-saay da ciy laxasu.
Waaw.
Di xas yii.
Waaw, profito nag yàq leen nag.
Yàq leen.
Fekk defuñu dara, jikko la.
Fekk lii alxuraan moom na mu mel la mel.
Am nañu yàkkamti lii de.
Waaw.
Dal ci kaw daara.
Dal ci kaw daara.
Dal ci kaw ustaas.
Waaw.
Te fekk defuñu dara.
Déedéet.
Ah, bàyyi yooyu.
Alxuraan moo ngi ci fi mu nekk. Est-ce que comprendre nga? Daara moo ngi fi mu nekk. Waaye kan moo war a jàngale nag? Fa la ñuy jàngee.
Merci beaucoup.
Kan moo war a jàngal xale bi? Kan moo war a doon sëriñu daara? Kan moo war a doon ab ustaas? Kan moo war a doon ab enseignant? Ndax yi day daje ci waajuru xale yu jigéen ñi, xale yu góor yi, mooy am yaakaar ci li nga jàng nga sottil leen, nga sotti ko seeni doom. Li nga jàng, lan nga jàng mooy liñ la yaakaaree te di nga di ko tari mooy alxuraan bi la ñu am yaakaar. Léegi nag lan moo ci des mooy jikko ji la ko la sol xale bi. Te dafa am beneen sew, beneen sew-sew ju am ëllëg, mooy fi mu ne ñun ñëpp suñu xalaat mooy nan la ñuy taxawoo xale bi ba xale bi am doom te mucc te doomam mucc. Ñun ñëpp loolu la ñuy xalaat, ndax xale bi nit la te ki mu ëmb nit la. Kon amoo yéene ni da yàlla na xale bi mucc te lee du mucc. Waaye amoo yéene tamit ni yàlla na doom ji mucc te yaay ji bu mucc. Waaye dafa am beneen mbir bu ci am, mooy heure bu xale bi muccee ak doom am na lu lien, mooy doom ji ak saay-saay bi. Mooy doom ji ak saay-saay bi. Ndax mbir mi histoire bi siiw na siiw boo xam ne mantu mooy fu xale bi juddoo te mucc, xale bi doom ji mucc, mooy ñëpp dinañu xam kan mooy baayam.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais histoire baay bi.
Ba ba muy màgg.
Ba ba muy màgg.
Loolu lay dégg de.
Mooy histoire baay bi. Mooy xeex woo xam ni sa yoon nekku ci te ba muy tàmbali fekke woo, tey yow yaa yor conséquence bi. Muy xale bi nar a judd ëllëg te yàlla na ko yàlla def.
Amiin, amiin.
Mooy bu dajanteeg boroom làmmiñ bu ñaaw ak xel mu ñaaw te muy fàttali, mooy boroom bitig bi doon jàngale alxuraan moo ëmbaloon sa yaay.
Tem sax ñu jiiñ yaay ji woo bët ci xale boobu.
Waaw.
10 at fan la mën a woowee bët?
Non, du gis nga, xam nga lu tax Naxin gi la.
lay yàq.
Mooy de xiis la, xiis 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 lañ ko naxee. Xiis te xiis gi ñu ko naxee ci xale 10 ans, naxee nañu xiis ci xale 20 ans ak xale 30 ans. Ba ki ko doon ñaanal la ko ëmbal. Ñaata yoon la mag jëmm am jëkkër ami doom, wala mu ñàkk am jëkkër, wala mu sëy ba tas, dem di ñaan lu fa mu doon ñaan loo ñoo ko ëmbal.
Dëgg la.
Jëluñu fi benn xale boo xam ne Ndar la dëkkoon, day jooy ba léegi ndax sëriñ ba mu doon ñaanlu moo ko am lu mu ko defal, jox ko mu naan. Bi mu paree la xam ne sëriñ bi yegg si na ci kawam. Ba léegi nii jëkkër ji yëgu ko, te heure buy jëkkër ji di sëy image ba la lay andi.
Du fàtte.
Nee na du ma ko fàtte ilaa yawmil xiyaama. Ba bu la ko dee expliquer day jooy. Waaw, léegi bu dee mag ñooñu la ñu mën a tromper. Astuma xale 10 ans boo xam ne ki koy ki ko nar a tromper mooy ki koy jàngal alxuraan.
Mu am ci moom yaakaar.
Waaw.
Respecté ko.
Respecté ko. Te mën na koo tromper parce que dafa am benn saar bu nekk ci alxuraan ci Faatiha boo xam ne ki nga yaakaar moo la ko jàngal, te da ngay defee ni njub ci moom la njëkkee, muy ihdina siraatal mustaqim. Waaw, ki la ko jàngal, ki la ko jàngal ne la ñaanal yàlla, yàlla teg la ci ci yoon wu jub bi.
yoon wu jub
Tey nga jàpp ne yow yaa ngi ci yoon wu jub bi ndax moo la ko njëkk a dicté, te jàpp nga ni moo ngi ci moom.
Te bu lay waar di la ko wax.
De bu lay waar di la ko wax.
Nga jàpp ne fu mu la jaaraloo fu baax la.
kookoo bind Kookoo bind lu mel ni xiis.
Jox la.
Waaye da cee boole leneen.
Lu mel ni xiif la bind. Waaye
Mooy li nga wax sànq, saay saay ba mu xam-xam la.
Saay saay bu am xamam. Boole ci leneen. Tëddee xale bi. Def ko ko lu man ñetti yoon.
Allahu akbar.
Waaw, xale boobu ëmb na. Xale boobu tey moom la ñuy sauver. Xale boobu la ñuy ñaanal, xale boobu la ñuy def. Te lii dal xale bi dafa dal téeméeri xale yoo xam ne ñii feeñ, 50 yi feeñ na, mais 50 yi feeñu.
Wallahi.
Ndax jëlee wuñ si ëmb.
Tigi.
Am na koo xam ne gàcceem ci bi muy am 10 ans jàpp 14 ans la. Waaye gàcce ga bu amee 20 ans, ci 18 ans jëm 30 ans ci la nar a feeñ. Te su boobaa ay waajuram dañ koy xas foo yàqee sa bopp. Te kañ ko dénkoon yaakaare ko moo ko yàq.
Tigi.
Waaye da cee boole menace.
Allahu akbar.
Ne la na nga noppi. Billaahi mantu, am na xale yu jigéen yoo xam ne ci seen 17 ans jàpp 20 ans jàpp 25 ans, bu ñu leen dee may ci la ñu nar a am gàcce guñ dul nettali, te buñ ko waxee kenn du ko gëm, ndax dañuy defee dañoo sos, dañoo sos, dañuy sauver seen bopp. Waaye jar ba nijaay yi, papa yu ndaw yi, surga yi, ñañ leen joxoon ñu leen jàngal ñoo leen yàq. Waaye da leen menacé woon ba kenn du ko wax. Am na koo xam ni sax ki mu nekkal ñu jox ko bàjjanam laa la wax de, bàjjanam lañ ko jox, tantaam lañ ko jox, turandoom lañ ko jox, doomu bàjjan bi, doomu tante ji, doomu turandoo bi, wala mag ji, wala nijaay ja bokk turandoo ba ak bàjjan ba ñoo ko ko def. Bàjjan bi yëg ko ni ko bul tas sama kër, gas ko suul. Waaye gàcce ëllëg lay doon nag. Xam nga fa yaay ji di mujjee, lu tax waxoo ma ko bam la dalee? Ndax am na foo xam ne boo tollee nag yaay rek, yaay képp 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 nga mën a waxal. Waaye Yàlla na fekk sa yaay di dund ba mën laa déglu.
Surtout.
Waaw.
Ndeysaan, doy na waar de. Dinañ ñëw ci xale bi, ci conséquences yi mën def ci moom après accouchement et tout, parce que bu xale bi màggee it, lu muy màgg ñuy tolloo. Doom ji lu muy màgg ñuy tolloo. Te loolu da koy fàttali lu baree bari. Li mu dund neexu ko, viol, séquelles yi ngay xamee ni dara du dara lu baax. Bu ñu koy wax jamono ji sax, ñun duñu xam en fait li nit ki di dund buñ ko violé. Mais soo gisee ay victimes de viol, gannaaw viol bi ni ñu nekkee seen dund, am na ci ñoo xam ne fa lañ jaar seen àdduna yàqu.
Wallaay dëgg la.
Jeex na. Am na ñoo xam ne fa la ñuy jaaree tàmm góor, am ñoo xam ne fa la ñu taaree tàmmuñu góor, parce que am na ñoo xam ne ni tàmmal bañ jàpp ne lii lu baax lu neex loolu la ñuy continuer.
Waaw waaw waaw
Am na xale yoo xam ne jaar nañ ci bu nekk borom ñaari tur yi.
Wallaay dëgg la.
Te fekk magum jëmm moo leen ko tàmmal, ñu jàpp ne fii rek lañ mën a amee bànneex. Ba ñu nekkee mag, bu ñu deful foofu ay yëf yi, du ñu jàpp ne gis nañ seen bopp, duñ ci am bànneex. Moo tax c'est très important ñuy bàyyi xel la ñuy tàmmal xale yi, ndax xale loo ko tàmmale day jàpp ne lii moo baax. El Hadj Pape Thiam, ci yéen la ñuy ñëw, ci yow la ñuy ñëw ci viol bi. Ci yenn âge yi nga xam ne dañ ciy xool xale, duñ ci am yërmande. Dama tàmm di wax ne feebar la, mais léeg-léeg kenn ñëw ku mel ni Fall ne la soo nee feebar la sax, da nga leen di may poñ wala may leen bunt bu ñu génnee. Mais tayeef la, tayeefu bakkan la. Mais man gëm naa ni jàpp xale bu am 7 ans, 8 ans, am na ñoo xam ne liir nga leen di dénk sax ñuy puus couche bi dugal seeni baaraam. Loolu feebar la, mënta nekk neen.
Waaw, mais xam nga mantu, d'abord sax, avant tout d'abord, waa Daara Jolof ñu ngi may bind sànq naan ma ñu ngi suivre télé bi. Donc ñu wax.